Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé, une vision. Mbokk yi, tey la Bantamba TV jóge na Ndakaaru, ñëw fi nga xamante ni moom mooy Ndar. Ndar dëkku teraanga bi. Tey li ko waral tey mooy Boy Guet Ndar, le grand champion, moom moo woote fii ci Ndar ak Maxu Meng. Maxu Meng borom Ndar géej, ñoom ñoo woote fii ci Ndar. Mbokk yi, tey loolu moo tax ñu def déplacement ñëw fii ngir seet si lamb sunu cosaan fii ci biir Ndar. Yàgg na fee am drapeau chef de l'État, bu yàggul dara fii la xewe woon ci biir stade Mawade Wade. Mbokk yi, ñëw nañ ci dëkku Alioune Badara Diagne Golbert, sunu baay, yàlla na buur Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ñëw nañ ci dëkku Maxu Meng, ñëw nañ ci dëkku Boy Guet Ndar. Maxu Meng moo organisé bis bu mag, combat lamb la organisé fii ci biir stade Mawade Wade, ànd ceeg Boy Guet Ndar. Boy Guet Ndar kenn du moom. Boy Guet Ndar, booy ndeke sa jabar ji daa mën a ceeb de, ceebu jën bi mu def tey, mais loolu garaaw na. Laay laay la ñoo Pa Modou Mbaye, le grand monteur, noo ceebu jën Penda Mbaye, xoolal wuy ma, mooy kii wu Ndar de, mooy teraanga bi. Teraanga Ndar ndeke, xoolal teraanga ñoo ko dàq ci àddina, lu neex. Waaw, dañoo mën a gàttanu gan daal. Waaw, bég nañu. Waaw, fii nag suñu fi duggee nag, suñu xel dina dem ci sunu mag, ah, Nogoy Kase. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Nogoy Kase. Waaw, moom la ñu dénk xale yi. Waaw, moom la ñu dénk Mohamed Kase ak Awa Kase. Ñu ngi fii ci Ndar. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, di leen wax ne waajal leen de. Waaye la le 14 janvier, ETDR Events la ñu àndal, Kanji Production, fële ca arène nationale. Mbokk yi, ci combat bu mag bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Fils de Balla ak Lac Rose. Mbokk yi, ay combat yu neex, ñàkk jariñu, caatu yoof, ay bii combat. Waaye nag mbokk yi, samedi le 13, Bakary Yaram aar la ñu àndal, diggante Baba Jaxal ak Ibou Afia. Mbokk yi, fële lay xew. Maa ngi fii ci Ndar, mais yàlla nañu Yàlla wane la waat ci jàmm, ci kattanam geeg mbaaxam gi, jërmandeeg bi, ñu daje fële ci arène nationale. Xoolal ma yëngal ko, jox ko Pa Modou Mbaye, le grand monteur. Cissé, xoolal bu baaxee, xoolal yox la jëli ko. Stade Mawade Wade lay xewee.
Barke yonent bi, gis nga ni lii de moom.
Naka Ndar?
Ndar a ngi nii. Alaaji Maxu Meng mu baax mi moo organisé lii pour bëggale ko waa Ndar, tudde ko sunu honorable bu joma ñaaw bi nga ñëw defar ba mu baax. Kon lii tey ñoo koy seenu Dakar, ñii ñoo koy seenu Kaolack, ñii di ko seenu Mbuur. Alaaji Maxu Meng indil nu ko Ndar, kon amuñu fayam.
Mbaay bu Sidi Tall.
Yow yaay?
Pacce.
Pacce.
Barki yonent bi.
Mais yow Pacce.
Maa la wax, man maay Pacce Mbaay.
Pacce, Pacce.
Tey jii ma yëngal Ndar. E di sant sama xarit assurance Sidi Tall. Tey sama jaal bii, man Pacce Mbaay, man maa koy moom laa ko tuddee. Xam na laa bëgg ngeen jël ma, ma yëngal Ndar, ndax man maay ceeb ko Ndar. Dama bëgg ngeen invité ma Dakar, ma ñëw wax lan moo waral Pacce Mbaay.
Lu waral Pacce Mbaay?
Lu waral Pacce?
Lan moo ko waral?
Sama yaay daf ma juddu 9 weer, ma juddu am juróom-ñeent noon. Ñii di ma yóbbu sa armée de, ñii di ma caxabal, ñii di ma dës, ñii di ma caxabal. Kooku moo war a Pacce Mbaay. Sama yaay dama son, dafa son si man, dama ko bëgg jàppal yóbbu ko maag. Di sant sama xarit bu baax Sidi Tall, sama assurance moom may dimbali. Xool sama bopp bi, moom laa ko tuddee.
Pacce mbër la.
Maa la wax loolu. Xaaral Pacce baax nga xool kan mooy Pacce.
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla ba. Waaw, Ronaldo.
Ronaldo.
Waaw.
Naka mu?
Ñu ngi sant, alhamdulilah kay.
Naka Ndar?
Waaye Ndar ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Lambu Ndar.
Waa, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam. Waa, lambi Ndar nag, ñu ngi wax ministre Mansour Faye mu gën si jàpp bu baax a baax a baax, ndax ñun ay xale nanu te Ndar nañ dëkk, bëgguñu suñu carrière yam fii biir Ndar rek. Ñaanal Yàlla mu ñuy jàppale, ñuy am ay moyen di mën bëri ji biir Dakar, ndax
Yaakaar naa ne Maxu Meng mi ngi leen di jàppale.
Non, Maxu moom mention spéciale quoi, ndax Maxu sunu père la, te père bu baax la, moom mi ngi jàppale mbëri bu baax a baax. Billaay, père moom, père Maxu moom mention spéciale quoi, mook Boy Guet Ndar.
Looy wax adversaire?
Non, amulun koy wax moom, si kanam rek incha Allah ñu confirmer.
Soq numéro 2 la wala Soq junior?
Soq bu Ndar.
Soq bu Ndar.
Voilà.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Lu waral soq bi?
Waaw, lu waral soq bi mooy sawaay, xam nga man tuddee ma ko sama bopp sax, dafa am sama benn grand bu baax boo xamante ne, xam nga, dama seetaan sawaay muy bëre, moom tamit mu gis ni may bëree nuroog ni sawaay di bëree, Mu ne ma bis na ko tey tuddee naa la Sokh. Ba pare yabal ma tamit Dakar ba ci moom, ma yegg si sawaay sawaay tamit téye ma téye bu rafet, moo tax ma am fier si Sokh bi.
Tey nga am bés mu teew ci bés bi, loolu lan lay def ci yow?
Waaw, loolu moom li muy def si man mënu ma ko natt quoi, parce que lu rëy la. Lii moo ma gënal ay milliards, moo ma gënal lu ne ci àdduna. Wax dëgg neex Yàlla, lu rëy la ci man. Voilà, lii moom wax dëgg neex Yàlla mënu ma ko cee fay quoi.
Tey looy indi tey?
Waa tey moom li ma war a li ma indi dañuy xaar ci kanam ñu xool ba sama adversaire ñëw ba ñu jàkkaarloo moom, li mu ñëw dina ko jar incha Allah bu soobee Yàlla.
Kon daal tey di nga ko jox ndam li mu yóbbu ko Dakar.
Bu soobee Yàlla, avec la manière nag.
Waaw, non, Sokh champion la, wax dëgg fa Yàlla. Damay toog sans dara, ñu may woo naan ma moo jël làmb sàngam, day compétir di wàcc ci lutte simple di jël ay nag comme ay moromam. Kon moom gars yi am nañ ci moom yaakaar quoi. Kii nekkul ku ma tuddee boppam nii rek hasard. Kii ba muy nekk tout tànk la nekk sama gaale, nekk na sama gaale 5 ans ñëwul Ndar. Kon kii sama rakk la, du ay turandoo wala ay dara, kii deret la ci man quoi, te champion la, te xam naa ne jàmbaar la. Maa ngi koy ñaanal bisu tay bi suñu borom defal ko ndam, ndax bii mooy premier combat am arène, te jàmbaar la.
Dama bëgg ñëw Dakar. Waaw, combat laa bëgg de, dama bëgg ñëw Dakar, Elton bu Waalo.
Ndakaaru kay mi ngi nii, soriwul. Boo bëggee ñëw Ndakaaru kay di nga ñëw.
Waaw, nan ma jox 1 giga. 1 giga laa soxla.
1 giga.
1 giga, waaw, 1 giga bu jàmm gën.
1 giga da lay rey.
Wallaay maa ko mën, wallaay maa ko mën.
1 giga da lay wax yow.
Xale bu ndaw laa, damay liggéey, damay entraînement.
1 giga benn jooy la lay jooy ñaar.
Wallaay 1 giga maa ko mën, wallaay jàpp daan.
Mais bëgg naa leen de Cissé, nañ suulu waay ba alma suulu booy bi baax na de. Nañ suulu, nañ suulu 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 bii baax na de, bu baax bi la suulu ba naaw.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ndax mu sedd bee la jàpp wala?
Non, sedd bi jàpp ma sax. Waaw, instant damay toog ni dal jàmm, ginnaaw moom sant Yàlla ju si yoon, sant ñaari waajur, di sant waa 15 mètres yëpp. Waaw, di wax ñu ñaanal seen doom mu ñëw jël ndam li yóbbu ko incha Allah. Waa 15 mètres, 15 mètres. Waaw, Pikine la nekk, fi laa bàyyeekoo fii.
Ah, fii Pikine fii.
Waaw.
Ah, Ndar moo am Pikine, Pikine bu Ndar am na 15 mètres.
Pikine 15 mètres, waaw. Waaw, fa la ñuy yeewee ko, fa la ñu bàyyeekoo nii, te lii yëpp ñoo ko indi. Jëlal ma lële lële si ginnaaw ne. Waaw. Di la bëggee yéen ñëw, di bëggee waa Bantamba TV yëpp tamit. Waaw. Di siyaar ba di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla suturaal may ñu ndam.
Noo ñëwee?
Waaw, tey nu ma ñëwee comme ni mbër di ñëwee laa ñëwee rek, ñëw yaakaar Yàlla. Waaw, pour jël ndam li yóbbu ko waa 15 mètres, bëggal leen incha Allah, waa Pikine yëpp.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat arène. Waaw.
Sa premier combat noonu?
Sama premier combat dama ko perte. Waaw, bi mooy sama deuxième combat bi, damay ñëw pour confirmer incha Allah. Waaw, dama war a ñëw confirmer. Waaw, yal na Yàlla def jàmm rek incha Allah. Ñu ngi lay bëggee yow tamit bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Noo tudd yow?
Alliance.
Alliance.
Oui.
Da yaa bëreel la?
Maa ngi bëree troisième combat.
Troisième combat. Naka mu?
Waaw, lépp jàmm, alhamdulilah.
Tey ñu fekk si leen fii ci Ndar, làmb Ndar neex na de xanaa.
Waaw, neex na trop, dëgg Yàlla, xanaa kay du gëj a am rek. Billaahi.
Day gëj a am.
Day gëj a am trop, billaahi. Booy xool at bi benn yoon la si am quoi. Billaahi wallaahi, te loolu moom daanaka ñun dañuy xaajaloo sax ñun mbëri, Yàlla xam na ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñu ñuy bëgg chaque année xam nga lamb di am Ndar.
Am licence te doo bëree, est-ce que arrangé na mbër mu ndaw?
Non, arrangé wul mbër mu ndaw tamit. Licence moom.
Arrangé wul sax mbër mu mag.
Waaw, arrangé wul kenn kay, arrangé wul benn mbër boo xamante ni day suivre bëre, arrangé wul la wax dëgg Yàlla. Waaw, mais promoteur yi ñoo war a ñëw.
Ñaata promoteur ngeen am fii? Fii Maxu Meng rek moo fi nekk.
Maxu Meng kese Ak Boy Gendar, Yàlla xam na ko, ñaari promoteur.
ak Boy Gendar.
Billaay wallaay, nan woo gars yi ñëw tëgg Ndar. Ndar lamb dafay dund, Yàlla xam na ko. Billaay wallaay.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, mais kilifa gu mag gi si loo ne.
Mais xanaa booy bi bëre grand combat bi sa turandoo la.
Dafa leer, Ronaldo la, champion bu mag bi. Waaw, moo ñu jëlee ba Tëngéej, indi nu Ndar, di ko ñaanal ndam, sunu borom may ko ndam si barke Seydina Mohamed. Waaw.
Tey loo ko digal tey?
Waaw, li ma ko digal mooy kon ni mu daan def rek, yaakaar naa ne bu dee bëre sunu borom may na ko, bu dee tey sunu borom may na ko, bu dee yar tamit sunu borom may na ko. Kon di ko wax rek, xam ne làmba ji kon yeneen làmba la rek, day ñëw daan waa ji, ñu dem suñu yoon, dem ñibbiwaat. Waaw.
Mais arène nationale bi mu bibee ba léegi Ronaldo bëri nga fa.
Waaw, loolooy sama problème si làmb Sénégal. Man si grand combat laa jógee daan. Ba léegi mënuma bëree benn mbër. Arène nationale boobu ba léegi mënuma si bëri.
Grand combat Ngalandou Diouf la woon.
Waaw, stade Tëngéej boobu ba léegi mënuma bëree arène nationale. Man loolu moo ma gën a naqari man. Mais mbëri nañ ñëw nu bëre, lan la ñuy xaar ñoom, lan la ñuy Day ñëw lu bëre parce que man ñoom defuñu fi loo xamante ne man defuma ko.
Pourtant da nga war a bëre parce que champion nga.
Mbëri laay waxal man, am mbër mu bëgg a bëree man pare naa pour bëree moom. Aw ma kenn ku ma si daw. Waaw.
Ku ñëw nga bëre moom.
Mbay gu gi sax bu bëggee mbay gu gi na ñëw mu bëree ma moom.
Mbaye Gouy Gui eh.
Kokoy Ronaldo.
Mbaye Gouy Gui Ronaldo ngi nii, jël ma ma jàppale defal lu métti.
Mais bëgg.
Waaw, rek.
Waaw, glace bi ko teg fi yow. Affaire nan tey?
Naka jàmm ji?
Sant borom jàmm ji.
Oui, tawfeex.
Afiya.
Waaw, bëgg waat.
Noo tudd?
Guy gi bu Louga.
Guy gi bu Louga.
Yaa.
Kon Louga nga ñëw jóge ñëw Ndar fii.
Yaa, lu leer.
Naka mu?
Sant bu baax a baax.
Kañ nga gëj a bëre?
Waaw, man maa ngi gëj a bëre fin 2002 2020 bi ah. Yaa.
Lan mooy seen problème yéen mbër yu ndaw yi dëkk diggante Louga ak Ndar?
Non, problème bi mooy ñàkk promoteur yi ñuy tëggal làmb, parce que ñun ay champion lañ, parce que boo gisee man mi war a bëre fii tey grand combat, tey jii mooy sama neuvième combat, maa ngi bëre huit combat, am si six victoire, deux défaites. Yaa ngi comprendre? Di daan ay ndaanaan. Promoteur yi ñoom ñoo ñu war a tëggal, di ñu fay xaalis. Maa ngi bëre.
Yaa war a bëre Ronaldo.
Ronaldo, waaw, noonu la demee.
Ok, mais bu ngeen amoon ku mel ni Maxu Meng ak ku mel ni Boy Guet Ndar, léegi làmb Ndar jëm ca kanam.
Waaw, parce que ñoom tamit ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, parce que ñoo may fekk ba Louga di ma tëggal combat, ku si mel ne Boy Guet Ndar ak Maxu Mbeng, parce que bii mooy sama deuxième journée Ndar. Ñëwoon naa fi daan ki nga xam ne si mooy bébé Modou Lo bu Pikine. Waaw, tey maa ngi fi dellu si waat quoi.
Waaw, bu baax. Bantamba TV rek ah, ñun waa Medina Garage bu Louga, waa Dalifort, waa Pikine, waa Thiaroye, kan moo dul seetaan Bantamba TV? Nuyul ma Waaw, nuyul ma Modou Mbaye.
Waa kese.
Ndam ca kaw ca kanam rek, bilaay walaay taala, ñu ngi seen ginnaaw. Moom rek la ñuy topp, bilaay walaahi, moom rek la ñuy topp, waaw.
Ndeysaan, waaw, moom mbokk libu yaa ngi noonu. Ndeysaan, xëccal mbaal mi. Bay baasa yum bay baasa, waaw. Mbokk yi, boobu mooy premier combat de la soirée. Mais nag combat bi, premier combat yi boo xoolee ak deuxième combat yi, d'habitude day am lutte simple lay doon. Pàcce kookoy Pàcce Mbaay, Bébé Ama, ñoom ñaar ku ci ne am nga benn avertissement. Pàcce Mbaay moom moo ñu wan kanam, moo tuuti noonu. Pàcce Mbaay mooy mbëru géwél yi. Ay laay la laa, arbitre bi soufflé na combat bi. Ndeysaan, boo duggee Gambia même seen bis ñoom tamit noonu lay demee, ñaari combat ba ñetti combat lutte simple lañ koy def, yi ci des yëpp doog a nekk lutte avec frappe. Waa Pàcce génn na de ba tuuroo dernière butéel bi. Ay laay la laa, yëkkati na supporter yi. Mais Pàcce dafa bëri supporter yow. E xoolal Pàcce yow. Mais Pàcce Mbaay lii la moo ko indi. Waaye Pàcce waay, laay laay la laa, waaye Pàcce ci li nga dugg ma jaaxal de. Nu muy def nii, ma ngay léemu. Ah laay laa, Pàcce Mbaay boo ko gisee rek gis nga Ngañ Demba de, Ngañ Demba Mbay, Ngañ Demba, Ngañ Demba sama doom bàjjen la. Ngañ yaa ngi nii, xool Ngañ Demba rek lay nduróol de. Ngañ Mbay. Laay laay li laa. Waa Pàcce lu muy def nii? Ay waay waay Pàcce waay.
Pàcc dafa mel day julli ñaar rakk la wax de. Laay laay la laa waa Pàcc, man de lii fii rek laa ko gis. Arbitre sifflé nga génn. Daw jël seen dernier butéel xëppoo. Ñu naan déet na waaye nga ñëw ne da nga julli ñaari rakk. Julli na ba pare. Ndeysaan ma ngay ñaan. Waaw waaw. Waaw, penkook sowu la tàllal de. Bët gànnaar ak Saalum daal di yëkkati loxo yi nag. Tàllal loxo Yàlla. Waa Pàcc nag bëri na feem de. Man de Pàcc damay ragal nga def lii lépp ba pare ñëw ñëw. Waa arbitre bi laaj na juge ndax pare ngeen. Waaye Pàcc man sama yaram beeg daw waay. Pàcc sa supporter yu bëri yi. Arbitre sifflé na Pàcc. Pàcc Bébé Ama. Pàcc Ama da ko bëgg a jàpp. Pàcc day daw. Ah, day daw. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bébé Ama ak Pàcc. Bébé Ama Pàcc. Waa Pàcc Mbaay waay. Waa géwél pire Mbaay lay sant. Nee na ma maay Pàcc Mbaay. Waa Pàcc mi lu muy def ni yow génnaat na. Jeex na de wala? Non, non, non. Waaye lu xew? Laay laay li laa. Eh, boy bi daf ko dóor wala? Mais Pàcc moo bëri feem. Ñu déglu arbitre yi lan la ñuy wax. Lan la arbitre bi di wax, lan la? Lu xew? Avertissement. Waaw, jeex na. Jox nañ Bébé Ama victoire bi. Pàcc lu mu def nii?
Lii du yoon, arbitre waa ji door ma ñu jox ko victoire.
Waaye nu mu def?
Dama door contre bi ñu jox ko victoire, damay def recours.
Da ngay def?
Damay def. Arbitre dama door fii.
Arbitre sifflé, yow tamit taxawoo ngay arrière rek.
Non, non, lii du yoon.
Ah, Pàcc.
Ke yoon la. Xam nga ni nga def nii du yoon, c'est pas normal. Contre dama door fii ñu yëkkati victoire jox ko. Du yoon, man damay def recours.
Li ma naqari mooy li nga indi ci ay supporters bi ñëpp yaa leen indi.
Dama door contre fii, arbitre jox ko victoire, c'est pas normal.
Mais loo doon xoolee ba mu dóor la contre?
Xam nga bëre simple la ñu wax, kenn waxul dóor. Mu yëkkati victoire jox ko, man damay def recours, bindal leen ma recours.
Loo doon xoolee ba mu dóor la contre la?
Doon bëre. Mu dóor ma contre bi, arbitre jox ko victoire, c'est pas normal. Ku ma gis xam ne Pàcc tey dafa indi bëre.
Waral teewaay?
Xanaa sant rek, macha Allah. Di ñaan Yàlla mu yegg si jàmm ak salaam. Bés bi macha Allah, bés bu neex la. Sunu càmmin moo nu fi indi muy Maxu. Macha Allah. Yàlla na nu yeggalee sunu saga.
Salaamaaleykum. Man maay présidente communicatrice bu Saint-Louis. Maay Adja Maam Socé Diop. Maa ngi nii si làmb ji. Ndax làmb ji kat dañ ko tuddee ku rëy, muy honorable député Aminata Gueye. Tubaarkàlla, ki jàppale Mansour Faye, ki bëgg Ndar, ki soppi Ndar.
Asalaamaaleykum. Ñu def sunuy tànk ci làmb ji mooy Aminata Gueye ak ñaanal sunuy doom. Yal nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na ko Yàlla jaarale fa mu daan jaar.
Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye Alaaji Maxu Mbengue mu nga xam ne moom làmb ko tubaarkàlla macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko doole bismillahi rahmaani rahim. Ak Alaaji Mansour Faye mu ngi ñëw ba ci dem di tere xéwal.
Maa teewal Aminata Gueye rek ci làmb ji ak tonton Maxu. Fas yéene seetaan combat gi, yal na nu si Yàlla jàppal te may nu si ndam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Tey Maxu Mbengue moo woote ak Boy Guet Ndar. Tey ñu ñëw fekk la fii ci stade Mawade Wade bi tey. Lu waral teewaay bi?
Waaw, li waraloon teewaay bi, Boy Guet Ndar ak Alaaji Maxu Mbengue ñu doon décorer Adja Mame Fatou Kairé. Ma ñëwoon nag teewal ko fii.
Si làmba ji, ndax Boy Gendar sama càmmin la, sama càmmin bu baax la. Di ko ñaanal yal na Yàlla jàppale ka mu gën a nekk ca kaw a kaw, te ñu gën ko jàppale, ndax ku bëgg Langue de Barbarie la, ku bëgg doomu Ndar la tamit, ndax askanam rek moo ko ñor, moo tax ñu sawar ñëw teew si fii si làmb ji.
Naka nga gisee làmb Ndar?
Waa, di si kontaan rek, ndax cosaan la, comme cosaan la, dañ ko war di dekkal saa su nekk. Ñu koy ñaanal nag, yal na gën a réussir si làmb si kàttanu Yàlla.
Fay naa la.
Sant Yàlla. Koy support?
Man Ronaldo. Ronaldo rek.
Ronaldo rek la ñuy topp.
Ronaldo rek la ñuy topp ñun, Ronaldo kese.
Ronaldo.
Waaw waaw.
Ah, ginnaaw ma non, dañ koy ñaanal ndam rek, xam nga rek mooy maru goxo mbaaj bi. Ñun ñëpp moo fi andi. Kooku Ronaldo ku xam.
Ronaldo moo fi indi ñi ñëpp.
Moo fi andi ñi ñëpp. Ñi ñëpp. Tax a jóg ñun Ronaldo rek dañuy topp. Ronaldo rek dañuy topp.
Eh, Ronaldo boy boy, Ronaldo dafa xew fii ci Ndar de.
Bég rek, ndam rek, ndam rek, ndam rek, ndam rek.
Ndam rek.
Kan moo la indi?
Ronaldo.
Kon Ronaldo moo fi indi ñi ñëpp.
Eh, kii xale bu ndaw la de. 2020 bii la juddu, barki Serigne Dame. 2024 bii la juddu. Amul sax at.
Roi des arènes bi la ñu bëgg, roi des arènes la ñu bëgg, te dañ koy indi bu soobee Yàlla. Xale bu ndaw la.
Nañ dëkk Ronaldo ren noonu am. Wallaay tëmu rek dawal ndam rek. Kii matul 1000 kees. Peewle la, peewle. Guy gi peewle la.
Ronaldo supp kanja la te dafa na tax. Xam nga supp kanja boo si tollee tigi dege day gën a rajax, du neex a jàllee. Kii mooy Ronaldo, neexut a jàllee. Mburu fagala kong la def. Booy lekk boo polsewul doo lekk, sinon sa bëñ dina damm. Bu yeboo gars yi bàyyi nga xel, kii arène la ñu ñeme ñun waa goxu bañ.
Yaa ngi jax ngay nelaw.
Non, maa ngi xool, maa ngi xool, waaw.
Kan nga supporté?
Sowru Bango. Sowru Bango. Sowru Bango laa supporté. Waaw, moo laa supporté.
Naka lambu Ndar?
Lambu Ndar, ah, ñu ngi doog a ñëw de. Waaw, muy joxe boppam de, muy neex de. Waaw, bu ko nee nii rek dana baax.
Waaw, ñuy ziar de. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax.
Noo gisee lambu Ndar?
Non, lamb bi am nañ si kontaan bu baax. Neex na et puis publiquement bi ñëw nañ bu baax. Di xool, di remercier Modou Mbaye bu baax nag. Di wax ñun Modou Mbaye lay topp. Bis bu ne day seetaan Bantamba ndax Modou Mbaye. Bis bu ne day seetaan talaata, mardi moom Bantamba duñu raw. Ñu ngi ziar Modou Mbaye bu baax a baax, waaw.
Lamb Ndar rek dafa neex de.
Maxu rek la ñuy topp.
Maxu Bébé rek la ñuy topp ñun. Barki Sëriñ Tuuba. Maxu Bébé rek la ñuy topp ñun. Ragaluñu, Pikine la ñu dëkk, Pikine. Ñun duñu ay ragal, ay xale ndaw lañ, soo bësee mais mooy génn. Ragaluñu ñun. Maxu Bébé rek la ñuy topp.
Sant bu baax.
Kan moo leen di tey?
Guy gi. Guy gi bu Louga.
Doo nga ñëw ci stade?
Waaw. C'est la première fois.
C'est la première fois. Guy gi moo ko waral.
Guy gi moo ko waral, waaw.
Noo gisee?
Waaw, ça va, neex na moom, macha Allah, am na ambiance, am na lépp, ça va.
Naka làmb ji, noo ko dundee?
Lamb bi neex na, ambiance bi neex na, kontaan nañ trop, waaw.
Noo gisee bés bi tey?
Kontaan rek, di ñaan ci Yàlla sunu mbër mi di Guy gi de daan ci jàmm ak salaam, ñu jël ndam lu yóbbu ko Louga rek la ñu wax.
Say verre baax na de, lan la?
Merci, dañuy ñaan Yàlla.
Looy nappe ni?
Non, non, nappewu ma.
Dañuy ñaan Yàlla ñu tànde jël ndam li yóbbu ko Louga.
Armée ak Pakalaay la, troisième combat bi moo nekk noonu. Pakalaay moo ñu wan ginnaaw, Armée moo ñu wan kanam. Ba tey ñu ngi ci lutte simple bi. Yaakaar naa ni après combat bi dañuy dem ci lutte avec frappe bi. Armée ak Pakalaay. Premier combat bi dafa gaaw, deuxième bi dafa gaaw. Jàppante nañu. Jàppante nañu. Armée, Pakalaay. Avertissement. Benn avertissement ci Pakalaay. Arbitre sifflé waat na combat bi. Ñu ngi léewtoo. Laay laa da koy daan, jeex na ko, waaw. Waaye lu xew? Jeex na. Moom kay xanaa jeexoon na bu yàgg. Armée daan na ko. Armée daan na Pakalaay. Honorable député, maa ngi lay nuyu, Aminata Gueye.
Maa ngi lay fay, sëñ bi, maa ngi lay fay bu baax.
Tey Bantamba TV ñoo leen seet si tey fii ci Ndar. Tey Maxu Production am bis bu toll nii, tuddee ko Aminata Gueye, honorable député. Nga ñëw ànd ak une forte délégation. Tey bés ba mbégte nga ci yëg tey?
Waaw, donc xanaa contentement rek, di remercier Maxu Production, di ko jaarale ci nga xamante ne mooy suñu tonton, muy Alaaji Maxu Meng. Mu jël bés bu toll nii tuddee ko suñu mentor muy Mansour Faye, tuddee ko suñu présidente des femmes muy Ajaratu Binta Fall, tuddee ma ci drapeau man Aminata Gueye. Donc mënuñu lu dul rafetlu loolu, di ko remercier, di ko féliciter ci bés bi, moom ak Boy Gendar yëpp. Xam ne lii rëy na te ñun ñëpp dañ si war a jàpp. Loolu moo tax ñun ñëpp ñu ñëw teew, malgré que ni ci coono la ñu jógee, ndax xam nañu samedi rek lañ doon sargal première dame, mais ñun ñëpp dañu mànkoo ñëw, ndax moom ni mu mel ci ñun la. Day kenn ci ñun, di kenn ci Amadou Mansour Faye, di kenn ci parti bi.
Mais Ndar, ku ko xam-xam ni dëkku cosaan la, mais xale yi nee nañu lamb yi dañuy sorante trop, te bu nu sañoon lamb yi di jegante, parce que culture bu neex la, culture la boo xamante ni ñun ñoo ko moom. Kon donc lan lañ mën a xaar ci autorités yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir Ndar, fii ci biir Saint-Louis, ñu jàppale promoteurs yi fi ne pour lamb gën a mën a jëm kanam fii ci Ndar?
Effectivement, lamb suñu sport national la, mu nekk bokk ci suñu cosaan, bokk suñu culture. Xale yi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, parce que boo xoolee saa yu lamb amee, ñëpp ci kër yi la ñuy nekk. Kon loolu autorité yëpp a si war a jàpp, ñëpp a si war a dugal seen loxo, parce que au moins xale yi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllu sport, muy football, muy basket, muy lamb, surtout lamb bi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, muy cosaan, muy autorité yi, muy ñoom Mansour, muy président de la République, muy ministre des sports, ñëpp dañ leen di lancer appel ñu accompagner ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi, parce que lii ñuy def nii dañuy jàppale ndaw ñi ci fekk leen ci seen bëgg-bëgg. Te gis naa ni li nga xamante ne mooy làmb, xale yi bëggal ko seen bopp, su leen autorité yi jàppalee, accompagner leen, dinañ ci gën a mën a gis seen bopp.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, tey bésu Maxu Meng, bésu Maxu Meng, lan nga ci mën a wax?
Waaw, bés bi moom bés bu màgg la, wax dëgg Yàlla, parce que làmb, comme ni ñu ko waxee, dafa xaw a gëj Ndar tuuti. Loolu moo tax waa Ndar namm ko lool. Tey jii nag Maxu jël làmb ji ñu tudde ko ki nga xam ne mooy premier magistrat de la ville de Saint-Louis, muy Amadou Mansour Faye. Bon, ànd si nag ak honorable député Aminata Gueye ak honorable Binta Fall, ñu ngi ñëw ànd ak ñoom teew si fi. Wax dëgg Yàlla, yëg-yëg bi ñu yëg mooy yëg-yëg bi jeunesse su Ndar yëg-yëg bu waa Ndar yëpp yëg, parce que làmb dañu ko namoon. Loolu moo tax tey jii, wax dëgg Yàlla, am nañu satisfaction ñëw teew fii ci stade Mawade. Loolu nag dañ koy gërëmee ki nga xam ne mooy le premier magistrat, parce que lépp li nga xam ne moom la ñuy jéego ñuy def moo tax ñu koy def. Kon nag ñoo ngi ko ciy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di remercier Maxu Mbengue ak Boy Gendar bi nga xam ne ñoo am initiative pour ñu ko làmb ji.
Tey bésu Maxu Production, tey Maxu Production jox la ci cër bu rëy tey, tuddee la drapeau ci bés bi. Tey ban yëg-yëg nga am?
Xanaa ba ma sante Yàlla, jul si Yonent bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur, maa ngi sant Amadou Mansour Faye bi waral lépp, di sant Maxu Mbeng, ndax kontaan na lool si bis bi. Bis bi moom bis bu nu kontaan la, ndax yëg-yëg rek moo am solo, te yëg na nit ñi, kon faale na nit ñi, kontaan ñi. Kon du ñu def lu dul gërëm ko, sant ko, ñaan na ko Yàlla Nga xam ne maire de Saint-Louis Amadou Mansour Faye, lu xam ne def ko nañ ko suba ba ngoon jot, ñun dañ siy taxaw taxawaay bu mat sëkk, bu mat sëkk, ndax loolu rek la ñu am, moom rek la ñu am. Maxu Mbengue doon nit ku baax nag, ñoom nit ku baax boo xam ne dafa bëgg Mansour Faye, bëgg lu takk si APR. Kon ñoo ngi gërëm di sant.
Su Maxu Mbengue, lan ngeen ci mën a wax tey?
Ah, xanaa bés bi daal bés bu rëy la. Stade bi ñu nekk di stade Mawade Wade, defoon noonu ni fii ci Ndar football rek moo koy fees, waaye lii waree na ni Ndar bëgg nañu làmb lool. Tey li ñu def nii, ñëw ñu Dakar, ñëw ñu beneen dëkk, population bi yëpp ñëw na. Combat yi jot a am nii itam am na solo lool. Autorité yi ñoo ngi ni toog, le représentant du maire mi ngi fi, madame Aminata Gueye également, marraine mi ngi fi, ak madame la maire, madame Fall. Autorité yëpp ngi fi. Bés bi neex na, am na animation, am na ambiance.
Bésu Maxu Mbengue tey.
Bisu Maxu Mbengue bi bis la boo xam ne daf ñu ñulug ñun ñëpp, parce que dafa jël bis bi jox ko Amadou Mansour Faye, le maire de la commune de Saint-Louis, le maire incontournable, ki nga xam ne bi lamp yi tàkkee moom la, ki nga xamante mu bu nit ñi lu nit ñi soxla suba ba ngoon mu def ko. C'est le premier maire qui a innové au niveau de Saint-Louis. Mu jël marraine def ko le premier questeur de l'Assemblée Aminata Gueye ak la présidente des femmes Binta Fall. Waaw, moi je m'appelle Khady Fall, je suis conseillère départementale. Waaw, di remercier Maxu, maa ngi koy remercier.
Merci.
Merci beaucoup.
Mais booy bi bëri na supporter de, xool supporter yi. Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci stade Mawade Wade bu Ndar. Mbokk yi, mbay mbokk yi, Maxu Meng moo ñu woo fii ci stade Mawade Wade. Mbokk yi, ñaari xale yooyu nekk ci digg géew bi mooy Sokh bu Ndar ak Sa Thiès bu Ndar. Sokh bu Ndar moom moo ñu wan ginnaaw, Sa Thiès bu Ndar moom moo ñu wan kanam. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbëri, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ, da leen di wax règlement yi la leen di wax noonu. Ndeysaan laaj na juge ndax pare ngeen, pare nañu. Mbokk yi, arbitre bi laaj na Sa Thiès bu Ndar ndax pare nga, laaj na Sokh bu Ndar ndax pare nga. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan combat boobu nag yaakaar naa ni lutte avec frappe la. Ñu ngi lewtoo. Sokh bu Ndar, Sokh moo ko indi. Ñoom ñaar ku ci nekk nga tudde sa bopp champion la. Def nañu ay jaloore ci lamb. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi jiital sa pied droit. Sa Thiès sànni na benn coup. Sa Thiès mi ngi tax lappe taaxe bi rek. Cey lappe taake def na lu ne ci lamb. Laay laay la laa. Sa Thiès sànniwaat na beneen. Sokh mi ngi na tekk di ko déglu. Waaw, Sokh bu Ndar fayu na.
Loolu lañ naan remise. Sokh bu Ndaw, Sa Thiès. Sa Thiès, sa song boobu baaxul. Xeex raak. Laay laay la laa. Sa Thiès bu Ndar ak Sokh bu Ndar ñu ngi lewtu. Ñu ngi lewtoo. Sa Thiès mépp na waaye demul. Ñoom ñaar ku ci ne yaa ngi tibb suuf di diw ci say loxo. Loolu yàgg na ci làmb ndeysaan. Balla Gaye numéro 2, li Lion de Guédiawaye bu ko masaana def rek mooy mépp na ñëw na. Laay laay li la ndox du bàyyi yoonam. Sokh moo nu woon ginnaaw. Ñu ngi lewtoo. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Ndeysaan, yéen a ngi bàkk ndaanaan de. Ababacar Mbaye, Modou Lo. Ah waay, moo il le mérite. Bàkk leen ko. Ah yow tamit wàññiwul dara. Nit bu defee jaloore da nga koy bàkk. Moo ko fa am de. Ndeysaan. Sa Thiès ak Sokh, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi lewtoo. Xam naa ne bu ñu jàppantee lamb ji war a jeex nag. Waaw waaw. Sokh sànni na benn coup. Daje nañu, laay laay la laa. Waaw waaw, Sokh, Sa Thiès. Sokh bu Ndar ak Sa Thiès. Sokh bu Ndar, Sa Thiès. Uppercut. Sokh bu Ndaw mi buyu la de. Sokh bu Ndaw. Ndeysaan, Sokh bu Ndaw jàpp na ci ngemb li. Sa Thiès tamit jàpp na ci ngemb li. Waaw waaw, jàpp na ko. Laay laay la laa. Jeex na, jeex na. Laay laa. Waay Sokh bu Ndaw, Sokh bu Ndar waay. Waay ndeysaan, attention booy bi eh. Booy bi ndaanaan la de. Mi ngi noonu di dem ci supporter yi.
Waaw, lépp maa ngi sant Yàlla bu baax. Tey sama liggéey ndey moo ma wallu. Di sant Yàlla bu baax. Di sant Sokh. Di ko sant bu baax a baax a baax. Bëre naa combat bi metti na, diis na, ma dem mu entraîné ma, teg ma si yoon. Tey moo tax ma bëree nii, teg bakkan bi, jël naa ko bu metti.
Dafa mel jël ko.
Mais bu ma xalaatee Sokh, barke Alxuraan, damay dee mais du ma daanu. Billaahi wallaahi wa tallaahi.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama premier combat arène.
Premier combat.
Premier combat arène moo nekk nii. Di sant sama papa gi booy gennar bu baax a baax. Di ko wax ni tamit dénk naa sama bopp. Ndax dafa war a am champion. Te billaahi su ñun lañ ko yaakaare. Billaahi wallaahi buñ nu yenee yan bi ñu doo ñu def ko. Barke Alxuraan karim. Di gërëm sama papa Maxu Meng, sama nijaay la. Xamuma mais sama nijaay la. Sama nijaay la. Sama yaa def nu ma Maxu Meng sa nijaay la. Kon dama koy sant bu baax di ko gërëm.
Alias ak Caatu Ndameen ci digg géew bi. Alias ak Caatu Ndameen ci digg géew bi.
Lay nuyu, adjoint au maire.
Maa ngi lay fay, di la dalal jàmm, di ñaan Yàlla ni nga fi duggee si jàmm, Yàlla nga génne si jàmm. Di la sant, di la gërëm si ni ngay defee promotion làmb, yow ak waa 2STV yëpp.
Mais tey am nañu mbégte ñëw fekk leen fii ci Ndar. Tey Maxu ma ngi woote jël drapeau bi tey tuddee ko ki nga xamante ne mooy honorable député Aminata Gueye, tuddee lamb ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye. Tey bis bi ban yëg-yëg ngeen ci am tey en tant que adjoint?
Di yëg-yëg bu rëy lañ si am, mais bala may wax waxu yëg-yëg bi si am, dañuy sant gërëm Maxu Meng ak Boy Gendar. Te ànd bi ñu ànd dafa di nekk lu rëy pour ñun doomu Gendar, doomu Langue de Barbarie. Ndax suñu amee Maxu mu jiite ligue régionale bi, nekk membre fédéral, Boy Gendar nekk promoteur, ñoom ñaar ñëpp nekk ay promoteur, ñu ànd boole seen doole. Kon tey noppal nañu waa Gendar yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla kàttanal, Yàlla na Yàlla dooleel ba fi ñu bëgg yóbbu làmb, yóbbu fa làmb. Di wax bis bi nag moom dafa ala daawume, ndax soo nee le ministre maire Amadou Mansour Faye, ni Binta Fall, ni Aminata Gueye, nee nga Ndar yëpp. Ndax ñooñu tey boo leen génne si Ndar, dara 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 du des si Ndar. Kon kii di Maxu Meng, kii di Ami, kii di Boy Gendar, sant leen, gërëm leen si bis bi nga xam ne jagleel nañ ko le maire Amadou Mansour, jagleel ko Aminata Gueye, jagleel ko Binta Fall. Di wax ni samedi bii passé, Binta Fall, Aminata Gueye dañ fi def lu rëy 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 rëy, ndax dañu am doomu Ndar bu rëy rëy di Adjaratou Marème Faye Sall, la première dame. Ñu sargal sargal bu kenn mësul gis, te sargal ñu ko dara lu dul li mu jàppale càmmiñam. Ba dañ ñaan Yàlla mu gën ñu ko tëggal, gën ñu ko dëgëral, gën ñu ko fi bàyyil. Ndax ànd bi ñu ànd ak moom ba léegi, ay avancement rek lañ gis, gis ñu leen loolu avancement. Di wax ne tey bis bi nekk na bis boo xam ni bis bu extraordinaire la, bis bu rëy si ñun la. Moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi lépp, àndandoo ak Moulay ak waa Gendar yëpp ñëw si bis bi.
Maa ngi lay fay.
Tey am nañu mbégte ñëw fekk leen fii ci Ndar tey.
Waaw.
Drapeau Mansour Faye, monsieur le maire, le premier magistrat, waaye drapeau honorable député Aminata Gueye.
Waaw.
Tey naka ngeen ko dundee?
Waaw, kontaan ak fierté ak tam lu doomu Ndar miin mu nekk loo xam ni tey sargal Mansour Faye lu war la si Ndar, parce que liggéeyal na Ndar loo xam ni Ndar war na la ko sargal, parce que daf na fi loo xam ni si jamono tubaab ba léegi maire masu ko fi def. Bon nag laaj na sargal ay sargal. Ñun nu kontaan si trop, kontaan si tam ñu mu ko parrainé mooy Adja Aminata Gueye ak Adja Binta Fall ak et cetera, ak no Adja Am Fall, ñoom ñëpp nu nekk si ñëw pour jàppale maire Mansour Faye, jàppale bis bi, jàppale Boy Gendar ci sargal bi mu leen sargal. Duñ si kontaan. Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla defal président jàmm, li mu yéene si réew mi Yàlla def fi jàmm, def fi salaam ba Sénégal yëpp nekk si jàmm. Loolu laa amoon.
Xale yi nee nañ Ndar dañ fiy namm bis yu mel nii. Est-ce que jotul ngeen jàppale promoteurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Ndar ngir lamb yi di mën di tegloo?
Waaw, promoteurs yi du leen war jàppale, parce que Ndar bu ndee wax làmba, Ndar moo tax. Bu ndee wax làmba, Ndar moo tax. Ci dafa war ay comme 2 mois yi nekk 3 mois nu indi comme rawante gaal, at ba at la moom El Hadj Giri Maxu ñii noo ko fee def rawante gaal. Bon, promoteur yi nu leen di jàppale nuy tëggal làmb, làmb yi di xaw bare, Ndar di dekki, parce que dafay dekkal Ndar, parce que Ndar ku nekk xamoon ne Ndar moo doon première capitale Sénégal. Bon nag làmb fii la soxee ko. Bon nag du ñu ko war di jëmmal toujours. Yàlla il faut gars yi xam ni duñu war promoteur yi xam ni nu jàppale Ndar, Ndar di am làmb chaque 2 mois, 3 mois, dafa am solo. Nu leen di ñaanal waa 2STV, Yàlla dafa leen jàmm, dafa télé bi Yàlla def si jàmm, def si xéewal, sutura. Merci beaucoup.
Maa ngi lay fay.
Dama lay gëj a gis, dama lay gëj a dégg, te ndaanaan kenn gënu la koo doon, da ngaa mën a way. Luy problème bi?
Waaw, non, maa ngi ci liggéey bi bu baax a baax. Yàlla dogoon na ma tukki woon rek, mais dellu si naa di def la ma daan def. Man moom ku ma gëj a gis da ngaa ñëw Ndar, mais Ndar ku fi ñëw soobee Yàlla daa ma gis.
Naka nga gisee làmbu Ndar?
Macha Allah, waaw, làmb ji li baax na comme jeune lutteur yi nga xamante ni Dañoo bëgg progresser, dem nekk ay roi des arènes, di bëri ji Dakar. Dafa baax trop ñu leen di tëggal lu mel nii ci dëkk bi. Maxu Mbeng li mu def rafet na, mun Ndaawur li mu def rafet na ci ñu jàppale mbër yi, vraiment may leen chance.
Géew bi mooy cinquième combat de la soirée, diggante Alliance ak Caatu Ngomen. Bi sifflé na combat bi, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Alliance, ndeysaan, Alliance moo ñu wan ginnaaw, Caatu Ngomen moo ñu wan kanam. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Caatu Ngomen mi ngi dox ci kawam. Alliance, looy mel ni ku bëggul dara ci combat bi nii? Joxal sa adversaire bopp, jox ko respect. Caatu Ngomen sànni na benn coup, dalul de. Caatu Ngomen ak Alliance. Alliance mi ngi koy déglu. Caatu Ngomen sànni na beneen coup. Caatu Ngomen moo njool te bu suuf dafa xew de lii. Ñu ngi lewtoo. Alliance, Caatu Ngomen. Ñu ngi lewtoo. Alliance, Caatu Ngomen. Caatu Ngomen ak Alliance. Ndeysaan, kër si noonu la ñu sonne, coup, coup, uppercut. Caatu Ngomen, Alliance. Caatu Ngomen, moytul yow sa téere bi, téere bi da lay yàqal. Wàcce ko. Ay ilaha illallah. Waaye coup yi seg na. Laa ilaa yi dóor yu miti. Wallaay ndeysaan, xale yi ay jàmbaar lañu. Sedd bu miti bi ak Ndar ni mu seddee, nekk Ndakaaru tàng rek. Ci Yàlla mooy borom jaam ñi de. Ndara ngi sedd guy. Ah waaye péex mu neex, waaye climat bu neex ngay am fii ci Ndar. Laa ilaaha illallah. Caatu Ngomen zongale. Alliance bañ na. Alliance ak Caatu Ngomen. Caatu Ngomen jàpp na ngemb. Ñaari loxo yëpp mi ngi ci ngembu Alliance. Caxabal, bañ na. Laay laay la laa rëpp jógaat. Ñaari xale yi xanaa ku ci nekk da nga seetaan sa morom de. Laay laay la laa kalba. Caatu Ngomen zongale. Alliance bañ na. Alliance ak Caatu Ngomen. Ma xool ñoom ñaar kan moo ci njëkk a bàyyi. Ndax combat bi bu demee tuuti rek nga gis kenn ki commencé bàyyi. Ndeysaan, ñu ngi ne tekk ñoom ñaar. Ñoom ñaar ku ci ne am nga ngem.
Waaye Caatu Ngomeen moo gën a assuré fi mu jàpp, parce que ñaari loxoom yëpp mi ngi ci ngembu Alliance te dafa jàpp ba mu dëgër. Alliance bi mooy des wala doole it da ciy joué. Caatu Ngomeen zongale na ko ñaari yoon waaye da koy tegaat. Ma xool ndax troisième fois bi laay laay la laa day jàll. Laay laa, waaw waaw. Caatu Ngomeen zongale na ko, daan na ko. Waaw waaw. Fa mu Ndar tey de, tey de Ndar la ñu ñëw tey.
Waa tey dañoo ñëw Ndar. Ma gis ngay liggéey liggéey bu am solo ci lamb. Yow boo liggéeyee war ngaa liggéey. Kuy sa baay Alaaji Njaay Samba Mbuub. Kon da ngaa war a wax. Liggéey baa ngi rafet, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Tey nag ñi ngi Ndar, première capitale du Sénégal, centre de l'élégance et du beau goût sénégalais. Tey Maxu Mbeng, Boy Guet Ndar ñoo fi woo. Combat yu doy waar. Tey Ndar a aye.
Ndar a aye.
Waaw.
Tey ñu ñëw ci dëkku Alaaji Golbert Diagne. Nit ku baax, nit ku gore, bàyyi Malal Junior.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal, mënuñoo dugg Ndar te suñu xel demul ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm fa mu ne, defal ko àjjanay firdawsi.
Fa mu dem Yàlla, fa mu dem Yàlla ko gënal fi mu jógee. Kooku bu di wax ci moom duñ fi jóg. Ndar artiste bu nekk fi la fekk baax. Alaaji Golbert Diagne. Alaaji.
Waaye ka mu daan àndal, waaye ndeysaan. Waaye théâtre boobu amatul.
Baara Yego.
Baara Yego.
Alaaji Mansour Seck.
Alaaji Mansour Seck, ndeysaan.
Ak Alaaji Mari, Adja Mari Madeleine Diallo.
Mari Madeleine, ndeysaan.
Sama yaay Ajaratu Maguette Samb.
Ndeysaan.
Démoroon borom jàmm ñi. Ñoo joué Baara Yego.
Waaye Ndara ngi nii.
Ndara ngi.
Booba la théâtre neexoon, booba la théâtre amoon.
Mbaye Balla. Bëgg naa la.
Ndeysaan.
Ziar naa la.
May ma Caatu Ngomeen.
Waaw, Caatu Ngomeen nag nii. Waaw, ginnaaw moom sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Ndeysaan.
Di sant sama ñaari waajur. Di sant rawatina gox moo dëkk mi Pikine 15 mètres. Maa leen sant baax, di leen gërëm wala di wax wax dëgg Yàlla ñaan yëpp agsi na quoi. Waaw, ñaan yëpp agsi, di si nuyu sama benn grand. Boy Ngom, maa ngi koy nuyu, lépp moom la quoi. Mi ngi Espagne, di nuyu tam Diofior, Saliou, Cheikh Ndiol, Mambay Diop, Garga, Pape Sok, ñu ngi koy nuyu tamit bu baax. Di nuyu Cheikh Mag, Cheikh Ngom
dama gis nga yëkkati sa adversaire ñaari yoon, zongale ko tegaat. Waaye bi ko defee troisième fois da nga ko assuré.
Loolu sama fort loolu sama lu ma liggéey, ku ma teg lu mu diis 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 da ngay dem. Ndax loolu dama ko liggéey, man dama wóolu sama bopp. Xam nga fii du sama place quoi, dama ñëw du sama premier combat arène ma perte ka. Ma ñëw juum juum mu garaaw. Moo xam ne man instant juum waratuma quoi. Te 15 mètres dafa am lamb dafa dee. Instant lamb dafa war a dekkiwaat. Xam nga te instant bëgg naa nag Dakar laa bëgg am combat foofu ñëw bëre si foofu. Waaw, ku ma gaay jox rek na doon mbër rek. Waaw, ku ma gaay jox ay Laurent Ndiago yëpp ku ma si jox mu bëre ak ñoom.
Ñu nga ñooñ yow.
Yàlla booyee maa mën, wallahi azim. Ku ma gaay jox laa la mu bëre ak ñoom. Booy génn tamit bu baax, grand mu ñàkk ki ñaan la kii da nga ko war a jàppale. War na Yàlla bu ñu si amoon ñaar ñu mel ne moom wala ñett Ndar lamb sox daam dox na fi. Kon nag gaay yi teg ko loxo gën ko jàppale quoi, bu baax la.
Boy Guet Ndar, Boy Guet Ndar, booy boo wax fii ci biir Ndar mi ne la maa ngi sant Boy Guet Ndar di ko gërëm. Sa diggante xale.
Waaw, xam nga boo nekk si dëkk dana wax ne ku bëri alal, ku bëri alal bëri àndandoo, mais ku bëri ku rafet jikko bëri turandoo. Jikko mooy nit am ak ñoom jàmm, seq ak ñoom jàmm, ñu xam ne bëgg naa soxal la bu Ndar moo tax ñu jox seen bopp. Kii mooy Caatu Ngomeen, mag ji mooy jox yoon, mi ngi Espagne, mais xale la, mais yaru na, am na avenir. Kii mooy Baye Balla, kii mooy 2STV Bantamba, Karajo.
Baye Balla, waaw, Waaw, Karajo.
Kii mooy RTS, borom ñoo am jom. RTS xam nga borom ñoo am jom.
Mais bis yi dafa war di am ci Ndar lu bari.
Non, mais li ñu bëgg mooy chaque dimanche, chaque un mois, 2 mois lu mel ni am. Gërëm nag sama mag Maxu Meng, xam naa ba dinañ si ñëw gën a yaatal quoi.
Remercier Maxu Meng ñëwal.
Maxu Meng sama mag, sama xarit, lépp moom la. May conseillé, may teg si yoon. Li yokkoon na quoi, parce que mbooloo mooy doole. Man Boy Guet Ndar ku ma bëgg ku nekk naa bàyyi sama mag Maxu Meng. Baye Balla si kam si kam dinañ gisee, parce que maa la bëggal sama bopp. Parce que 2STV sama télé la, dama suyee sama carrière. Parce que Bécaye Mbaye nekk sama pap, sama waay, di nit ku baax, defar rek Bécaye di ñëw rek mu des borom 11e victoire Modou Lo. Mais kenn du Karajo, kenn du El Hadj Ndiaye, kenn du Abdou Ndiaye, mais kenn du madame Ndiaye. Waaw, 2STV waay ya.
Bu rëy tey fekk si la fii ci biir Ndar tey.
Waaw, ndax fii laa dëkk. Su ma xaroon xaal sax, su doon sama sago, Ndar laa koy lekkee. Kon su ma àndee ak sama rak, sama xarit, yaayam moo ma ko dénk, ñu àndandoo tëgg làmb ci Ndar, mu am bii réussite, dama ciy sant Yàlla ndax ndigal waajur la, waaye sant ci Yàlla ndax ki nu ko tuddee Ndar ko bëgg, muy monsieur le maire Mansour Faye, mu def ci lu ci war nag. Waaye sant Yàlla ndax xale yi Ndar dañu bëgg bëre, te lii wane na ni làmb Ndar amul droit taxaw. Monsieur le maire Mansour Faye, lu mu ci waroon def, def na ko ci. Yebal l'honorable député premier questeur Aminata Gueye, yemul foofu. Aminata Binta Fall, honorable député, ñëw ànd naag Lamine Ndiaye, premier adjoint maire chargé des sports. Di ñaan Yàlla sunu borom rek, lii Yàlla bu mu takk Ndar. Ndar bëgg nañu làmb, te xale yi ku leen jàppale ñu dem.
Mais ci boobu laa bëgg a ñëw, parce que xale yi li ñuy réclamer mooy lii dafa war di am saa su ne ci biir Ndar.
Waaw, léegi Boy Guet Ndar a ngi joxante nañu loxo te amuñu droit taxaw balaa am un mois daal tugal lu mel nii. Di gërëm nag Bekkaay bu baax, di ko sant ndax moo nu jàppale, moo nu fital. Presse bi yëpp jàppale nañu, surtout waa Ndar. Waaye Bekkaay sunu xarita, sunu conseiller la, te sunu diggante liggéey na ci lu rëy.
Mais maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla.
Léegi Ndar nga dëkk léegi.
Waaw.
Léegi Ndar nga dëkk léegi. Ndar léegi xam nga fi lu bari. Saa bu ma ñëwee Ndar fii laa lay fekk. Soundiata Keita.
Waaw. Maay borom Ndar ak Ndakaaru. Maay Battling Siki, maay Soundiata Keita. Waaw.
Mais da ngaa def lu rëy bi ngay mujjee ci arène nationale bi. Mooy da nga daan un grand champion muy Kalmu Ndour. Mais combat boobu naka nga ko préparé ak Kalmu Ndour, ndaanaan bi ci moom, bëri bi ci moom, nga ñëw ak façon bi nga bëri ak moom ak façon bi nga ko daan?
Waaw, combat bi Ndar gi laa ko préparé. Fii laa ko waajee, fii laa ko préparé ba laa mu def 10 jours. Ma dem bërëb janoog moom. Baye Balla, nee naa man champion la, dama bokk ci làmb. Gëj bëre bi moo taxoon gars yi xaw ma kii nii tuuti rek, mais champion la wallahi.
Mais da nga toog lu yàgg avant sa diggante Kalmu Ndour kenn gisu la. Lan mooy problème bi ak ci lan nga ne?
Non, moom xam nga dafa jël avance bi dem Dubaï. Man ma ñëw Ndar préparé, ku si mel ni monsieur le ministre Mansour Faye jàppale ma ak honorable Aminata Gueye jàppale ma bu baax, ak waa Ndar yi DG yëpp taxawuma jàppale ma. Loolu moo yombal combat bi. Ma dem ya def fulla ak fayda, Yàlla may ñu ndam.
Lii dafa mel ni warul di gëj ci Ndar de, bés yu mel nii.
Waaw, parce que kii mi ma koy wax sànq, Boy Guet Ndar ak Maxu Meng ak Makan Meng sax nee na ma dama laa bëgg a tëgg ca Ndar. Ma ne leen man pare naa, maa ngi samay entraînement rek di xaar ku ma Yàlla boole rek.
Léegi yan adversaire ñoo taxaw?
Waaw, adversaire bu ñëw rek baax na. Adversaire bu ñëw rek baax na. Man du ma taamu. Kuñ ma jox rek, ku ma làmb boole rek, pare naa pour bëre ak yow.
Maa ngi lay
Maa ngi lay delloo jax.
Mbokk yi, Bébé Modou Lo moo ndaama. Waaye Sora Baye Fall mooy ku njool, moo ñu wan kanam. Bébé Modou Lo moo ñu wan ginnaaw. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi damante ay baaraam. Bébé Modou Lo, Sora Baye Fall mi ngi dox ci kawam. Bébé Modou Lo sànni na benn coup. Loolu laaw la dalul. Ñu ngi damante ay baaraam. Bébé Modou Lo ak Sora Baye Fall. Ñu ngi lewtoo. Mais Sora Baye Fall moom loxo mi dafa ñuul di lu mu ci diw nii. Cey booy, lu ne la ñuy diwoo. Ñu ngi damante ay baaraam. Bébé Modou Lo. Sora Baye Fall, Bébé Modou Lo. Bébé Modou Lo sunu ndeyjoor. Sora Baye Fall sunu càmmoñ. Ñu ngi lewtoo di damante ay baaraam boobu ba léegi. Ñu ngi lewtoo. Booy Bébé Modou Lo mi sew diis la may ndurool de. En tout cas mel na ni ku liggéey ci combat bi. Sora Baye Fall, Bébé Modou Lo. Ñu ngi lewtoo. Laay laay la laa. Sora Baye Fall sànni na benn coup. Bébé Modou Lo dafa bëgg a dem. Waaw, waaw, ca tànkee la koy woo. Bébé Modou Lo, su ma doon maa yow, dama koy woo ci kaw, mu wuyu ma ci kaw, ma jël ko ci suuf. Dañuy xeex raak, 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 raak. Bébé Modou Lo, Bébé Modou Lo, Bébé Modou Lo ak jàppante nañu. Jàppante nañu. Sora Baye Fall ak Bébé Modou Lo. Bébé Modou Lo, Sora Baye Fall jàppante nañu. Bébé Modou Lo bal na ko. Sora Baye Fall ak Bébé Modou Lo. Sora Baye Fall, Bébé Modou Lo ba tey ñu ngi jàppante. Sora Baye Fall ak Bébé Modou Lo. Fall, Bébé Modou Lo. Lu xew? Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndeysaan, ginnaaw bi muy jee ardo ba ñëw, bi muy jee moo Ibra Baaxum, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay, ba dellu si moom Bébé Modou Lo. Arbitre bi sifflé waat na combat bi, mbokk yi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Waaw, boo jaaree ci suuf, booy dalay uppercut. Am jool la, da nga koy woo ci kaw. Bu la wuyoo ci kaw, nga jéem ko dabu ci suuf. Ñu ngi damante ay baaraam. Mais ba ko jëli, ba ko téléphoné di ko wax ni fii laa jëm si. Waaye lii lan la ni yow? Waaye yow faramiti, xoolal kës bi. Waaye kës waaye siis ba ci raam nag. Ma ngay raam, bu yàggee mu dugg ci biir stade bi de, xoolal la muy gañ. Laa ilaaha illallaah. Waaye lii mbaa jàmm la. Ki fan la jëm yow? Ah, ki fan la jëm? Laa ilaaha illallaah. Xoolal li yow. Dañuy génn saako yi, génn nañ. Raak, xeex, raak.
Plaqué. Sora Baye Fall ak Bébé Modou Lo. Ba tey ñu ngi ci diggi géew bi, jàppante nañu. Plaqué. Bébé Modou Lo gaynde la de, mi ngi jéngu de. Ñaari booy dañ tey dañoo teg jeexal. Nappante ci biir géew bi, lu ngeen di wax yéen kay géewal nañ leen. Seen combat bi yàgg na. Lu ngeen di waxante? Waaw waaw. Sora Baye Fall daan na par avertissement. Combat de la soirée. Mbokk yi, Maxu Production. Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade Mawade Wade bu Ndar bu Saint-Louis. Ndeysaan mbokk yi, il est 23 heures 8 minutes. Guddi na. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Mbokk yi, ci teewaayu Aminata Gueye, honorable député à l'Assemblée nationale. Mbokk yi, ci teewaayu Latir Fall, adjoint au maire. Mbokk yi, drapeau Mansour Faye, le premier magistrat. Ndeysaan mbokk yi, tey Sokh teew na ci stade bi, Soundiata Keita teew na ci stade bi, Jamso et tant d'autres. Ndeysaan Boy Guet Ndar, ndeysaan jërëjëf ci accueil bi, kontaan nañu tey. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan Ronaldo, Ronaldo bu Tëngéej moo ko indi. Ndeysaan Guy gi sunu càmmoñ, Ronaldo sunu ndeyjoor, ñu ngi lewtoo. Guy gi mi ngi jiital tànku ndeyjoor bi. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sa pied droit moom nga jiital. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar di damante ay baaraam. Ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi lewtoo ba tey. Booy léegi dañu chiqué nag, dañu chiqué. Ñu ngi lewtoo. Ku Guy gi booy jël nga ku, jël nga ku, da nga jël ku. La ilaha illallah. Lu xew? Waaye yow lii la la ni yow. Waa lu xew? Eh, déglu leen arbitre yi. Déglu leen arbitre yi. Eh boy, wuyul. VAR. Waaw, Guy gi daan na. Waaw waaw. Daan na.
Tàng loo ma laaj. Nee naa la man déggoo li ma la wax. Barke Seydina am xajuma fii. Billaay sama place du fii. Dakar. Booy yi bandi bandi lu Dakar. Liss Ndiago. Liss Ndiago. Ardo. Barke Seydina Mohamed, nañ ma seetaan, nañ ma jël. Bii mooy sama neuvième combat. Waaw, Yàlla defoon sept victoire, deux défaites. Maa ngi jógee si Bébé Modou Lo, daan ko jël bu rëy. Tey kii mooy roi Ndar bi. Kon kan mooy roi bi fi mu toll? Kan mooy roi Ndar? Mais gaynde, maa bëgg nga seesi ma ñu def émission, gaynde. Seesi ma Louga. Maa ngi sant Moustapha Diop bu baax a baax. Daf maa may 500 000 la ma may. Ak bii ak bii trois bis laa indi tey booy gën Ndar. Kenn du yow.
Moustapha Diop dañ koy sant.
Waaw, onze billah bisimilah ina wala yàlla. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu fi teew. Waaw, di rafetlu bis bu baax a baax a baax a baax. Kenn mënul kenn, Yàlla moo dogal, moo man moo ma may ndam. Sama adversaire maa ngi koy ñaan bu amatee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Maa ngi sant booy gën Ndar bu baax a baax. Bi mooy deuxième journée may bëre, moo ma njëkk a tëgal grand combat Ndar, fay ma nag xaalis bu bari. Làmb ji wut si dara, moom ak Maxu Mbeng, xaritam magam Maxu Mbeng mi yàqul si bis bi dara. Billahi Louga ak Ndar la ñu yemale.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, Ndar la ñu ñëwoon, Ndar ràññ, Ndar ràññ ndeysaan. Émission bu mag la woon boo xamante ni sunu baay El Hadj Golbert Diagne moo ko daan animé fii ci Ndar. Marqué na empreinte am fii ci Ndar. Dëkk boo fa dëkkee da ngay fexe ba marqué sa empreinte. Mbokk yi, làmba ngi ni, Maxu Meng am na ndam, Boy Guet Ndar am na Ndar, am na ndam. Waa Ndar géej am ngeen ndam. Sama sofoor a ngi nii, Modou Meng. Maa ngi lay bëgg.
Baye Bala, maa ngi lay ziar. Waaw, kontaan naa vraiment, Ndar dafa neex. Waaw, dafa neex, macha Allah. Waaw Baye Bala, su ma xamee Ndar yaa tax.
Mel ni sedd bi jàpp na.
Non, jàpp ma jàpp, dama sedd guy fi mu toll nii.
Mais Ndakaaru dafa tàng jër, Ndar sedd guy, man lii ma jaaxal.
Xanaa ndox, xam nga Ndar ndox da ko wër. Loolu moo tax mu demee noonu.
Mais maa ngi lay jaajëfal.
Mais lépp ak yow, sant rek.
Amal jàmm.
Jaajëf.
Eh oui, ma Pa Modou Mbaye le grand monteur, fii la xew woon fii ci Ndar. Wuy ma, am nañu mbégte bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla dolli jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. C'est vrai que ni happiness is when we happy together. Xoolal man ak yow ay wax le griot du peuple Pa Modou Mbaye. Wuy ma nag gaaw jox ko téléspectateur yi, xoolal ñu cons ko big seen xol di neex, ndax làmb mooy sunu cosaan, mooy sunu culture, mooy sunu sport national. Yal na Yàlla dolli jàmm woon la